Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw buñ leen nuyoo, di leen siyaare ci jataay bi, di leen ndokkeel ci pas-pas bii ngeen àndal, muy Jaalibatul Muraqib. Ngeen duppee ko benn xasida ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yu siiw lool. Ndaw ñëpp bokk ci, réew mépp bokk ci. Ngeen dem a dem ba xam ne mbooloo muy liggéeyal kenn, réew ma di men, jëf ya di jenn, ànd rek a ca war. Kon ndokk ba seenam xel dajee ne da ngeen a war a ànd ngir seen doole yokk, da ngeen a war a ànd ngir seen pas-pas yokk, da ngeen a war a ànd ngir kenn ku ci nekk di mottali moroomam. Taxawaay boobu nag Sëriñ Tuubaa gis na ko. Jàpp naa ne ëllëgi réew mi day xel dal na ci bu baax a baax a baax, ndax am réew du soppiku, nit ña ñooy soppeeku. Te ku xam làmbaay démb, la fi nekkan ak ña fi nekkan ak lañ gëmoon ak lañ miinan ak lañ daa sacrifier seeni doole ak seeni alal, su jamono ji demee ba ngeen doon ay ndaw yu tuut tànk yoo xam ne manees naa wax ne yéene mag ñi ngeen di mottali, ndax mag ña mu bëgg Sëñ Tuubaa dong lañ defoon, waaye bañ ko defee ne doliwuñ ca dara, ndax xam-xam andu ca ak xam andu ca. Waaye bëgg ga nag wéran na, ndax penc mii bañ koy woote bëgg Sëñ Tuubaa rek a taxan, la ci xewit ak la leen ca dal bëgg Sëñ Tuubaa rek a leen ko teg. Kon su ngeen dee njërital ñooñu, ñu meññi leen, ngeen di tuut tànk fi jamono toll, àdduna dëkk leen, xumbu xumbu yeeg, alal yeeg, caaxaan yeeg, pomeeg, politique beeg, lépp ngeen won ko ginnaaw, dëgmal Serigne Touba. Serigne Touba dina leen gàttanul boppam. Te Serigne Touba boo xasee bi jëm ci moom day meetar jëm si ci yow. Kon gaaw a daje dana am. Man nag sama xel dal na, la ma daa wax rek laay wax, lu ngeen fi woote maa nga ca, lu ngeen laaj dinaa ko joxe. Yàlla Serigne Touba taxawu leen taxawaay boo xam ne bi benn rek lay doon, àggale seen yéene ak seen pas-pas, def leen ngeen di mag ñu am wërsëg, am fan wu gudd lool, wa ànd ak wér lool, am alal joo xam ne wërsëg wu yaatu woo xam ne da ngeen ci mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa na ngeen ko bëgg a liggéeyale. Bennoo gi it mbooloo mi ñëw nañ fi ba wax ko, kon lii ngeen tàmbali tey firndeel na ko. Ngeen xam ne nag Sëriñ Tuubaa fépp la ne, dañ koy lambu fépp, di ko lambu ci toolu àllarba ya, di ko lambu ci géewi màggal ya, di ko lambu ci daayira ya, di ko lambu ci xasida ya, di ko lambu ca nganale gan ñu baax ña fay ñëw, di ko dajale fépp rek. Ku lambu fépp da nga daj lépp. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, ndax kat mbooleem ñi mel ni yéen te teguñu seen tànk fii ngeen ko teg, saytaane dëkk na leen ci wërsëg, ci alal, ci pal, ci caaxaan, ci lépp loo xam ne lii day delloo doomu aadama ginnaaw, di yàq ëllëgam, di yàq addunaam, di faagagal àllaaxiraam. Yéen nag Sëriñ Tuubaa génne leen ci ba ngeen seet wecc. Yàlla na sama borom taxawu leen saayir ak baatin. Noo ngi seen kanam, nekk seen ginnaaw, xeebunu leen, yabunu leen, te fii ngeen teg seen tànk foofu rek la. Ku leen mën na feneen am na it, fii rek a wér. Yàlla na Sëriñ Tuubaa boole nu taxawu saayir ak baatin. Kon nag noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla na Sëriñ Tuubaa làq seeni jëf ak seeni jëm ak seen pas-pas fa yàq yéegu bi jaayi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barka Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ya rabbana ya basit al arsaq, ya fatil mihad wa tibaq, fabsut lana basaitul arsaq fi ahsanil ahwali wal akhlaq, wa ahtina karaimul amwal tadum fil ayami wal ayal, wa ahtina ma khayr khayrat fi jumlatil awqati wa shahad. Waftah lana ya rabbi fi taham wa fi sharabi amatal ayam wa lahmi wa tanbur wal hidam min al xawaasi wa min al xawaam wa fi libaasi min xamisin wa isaara wa min xilaanisin taqi min al mudar, wasbil alayna sawba sitrika al amin, fala nara fadiatan bayna al anim.
Fasqa bi lana min al asrar fi saati al uduri wal asfar, wa najina min al ba'i al haati min al muluki wa min al buqaat, wa najina min fitnati al muluk wa man tasen siyanta al ufuk, wa anta jaaruna wa nihmal jaaru ya xayyu ya jabbar. Wa salli fi layli wa fi nahar al nabi Mustafa al Muxtar wa alihi wa sahbil abrar mu kawin layl ala naar. Barke Borom Tuubaa, sama borom yàlla na sàmm saa rek baatin Borom Tuubaa.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.